Nga sànq rek maa ngi koy wax. Nit ku oyof. Wax dëgg Yàlla, vraiment amuñ ci yow, amuñ sa fay. Ndax dañuy waxtaan ak yow, nga ne nga wax ñu wax ju am solo. Donc loolu rek war na sa oyof, oyof bi nga oyof. Man nag wax dëgg Yàlla, personnellement dama la ciy gërëm, di la sant bu baax a baax.
Dëgg la.
Ah, kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Mais yooyu yëpp, ñun jullit kan lañ ciy roy?
Ah, Seydina Mohamed, wax nga dëgg.
Kan laay waxal ni? Kan laay waxal ni?
Da ngaa baax rek, da ngaa baax. Waaye mais Ndiogou, ñu laa, man dama laa gëj a, ñu da laa gëj a dégg.
Waaw, nekk liggéey bi métti rek. Liggéey bi métti xat. Waaye bu doon sama sago, yow guddeeg bëccëg la ñuy déggante.
Mais macha Allah.
Xol bi.
Waaw, loolu am na, loolu am na, loolu am na, loolu am na. Mais Ndiogou Afia, dañuy déglu benn way boo xam ne nii maa ngi koy déglu tey ci suba, mais way boo xam ne nii, macha Allah. Et damay gis gars yu bari sax dañ koy teg. Sëñ Fallou bi dañ koy déglu bu baax. Mais am na way boo xam ne nii moom laa def sax ci affiche bi. Mais way bu ñu neex la. Ne Ndiogou Afia, dañuy bëgg nag way yi yow nga tànnal ñu way yu la gën a neex nga ñu koy tegal. Parce que ñun boo wax rek baax na. Ñun daal tey loolu rek lañ bëgg. Ñun daal nga ñuy way way yu baax a baax, ñu la lañ bëgg ñun tey.
Waaw, man way yëpp neex na ma nag.
Waaw.
Way yëpp neex na ma. Waaye yow moom, yow yaay sangu-sang yi.
Jeex na.
Di la bëggee, di Ndeye Gallo.
Da ngaa baax waa Ndeye Gallo, sama doom waa.
Waaw, di ko jaajëfal. Ah, kon tey tee ñoo ubbee, ah.
Lu la neex rek.
Ubbee sama xarit yi.
Lu la neex rek.
Saali bi.
Lu la neex rek. Lu la neex rek neex nañu.
Aduna naxu bu neen, barke maam Saliou jooy na duniya wari neen, barke maam Saliou Faysal jirim yee ngi jooy maam Saliou, miskin yee ngi jooy Serigne Saliou, ndongo daara yaa ngi jooy maam Saliou jooy na, moom lanu xam, moom lanu miin sëñ Saliou, yow lanu xam, yow lanu miin sëñ Saliou, yow lanu miinoon Mbàkke nga dem banu ñun fu nu jëm ay ku ko xam na maa ko wax. Ma ne ku sopp Serigne Saliou ajanaay këram, Yàlla njëkk gërëm Serigne Saliou, ku sopp Serigne Saliou ajanaay këram, ñun moom lanu xam, moom lanu min sëñ Saliou, ñun yow lanu xam, yow lanu min sëñ Saliou, ndeysaan, yow lanu miinoon Mbàkke nga dem banu ñun fu nu jëm ay ku ko xam na maa ko wax. Cantaakun yaa ngi jooy maam Saliou, sangu Cheikh Béthio Thioune maam Saliou. Man ak Mohamed ñooy direct de. Xam nga sama waa gàlle nag dañoo gaaw a aalu. Xam nga ñi ngi bëgg di déconner, dañuy direct, buñ bëggee ku nekk aalu, affaire bi du ànd. Xam nga dañ koy gérer. Bul fàtte Yàlla, del jaamu Yàlla, te xam ni Yàlla léegi mu jël la. Fonk julli, fonk koor, azaka ak mburum koor, ajil màkk soo ko mënee defal ko Yàlla. Bàmmeel ak weetaayam te dee am na wextan, guddi gu njëkk ci biir bàmmeel yërëm nu Yàlla, amin. Sa yaram set loolu, sëru lëndëm lool, rusal ki lay xool, rusal bur Yàlla. Ku jaamul Yàlla, jàmm Yàlla gërëm moo lay ram. Gëm naa ni Serigne Saliou mooy waay Yàlla, ne leen Serigne Saliou mooy waay Yàlla, Serigne Saliou mooy waay Yàlla. 28 décembre, ana waa kër Serigne Saliou?
Ñoom ñëpp a ngi fi kay.
Tey noonu la ubbee kër gi.
Kontaan nañ, kontaan nañ bu baax a baax sama waay.
Nag Mohamed, sama waa kër yi. Ndax kër gi fii ñun dañoo bëgg Sëñ Tuubaa ba nga xam ne bu may live wala may répété wala may sikarantu sax, da nga leen di gis ñuy aalu ndeysaan di tàng jër.
Macha Allah.
Waaw, waaye nag tey moom amul aal, ku àll la lay génne. Bismillah.
Mais ñoom nag wax dëgg Yàlla, bienvenue. Ñoom wax dëgg Yàlla, heure buñ bëggee rek luñ neex mën la leen mën nañoo def. Ñun nag ci kër gi lañ bokk. Wax dëgg Yàlla, Afia, ñun nag wax dëgg Yàlla dañ lay suivre lu bari.
Et te keroog dama seetaan benn, maa ngi koy wax Ndeye Gallo, dama seetaan benn vidéo boo def. Et vidéo bi dama dégg ngay wax loo xam ne nii man dama ci jàpp doomu aadama, mooy nit ku dul fàtte démb. Nit ku dul fàtte démb, parce que dama gis ne am na nit ñoo xam ne dañoo nekk ci jafe-jafe, muy Nogay Kara ak Zal. Nga jël sa micro balaa ngaa njëkk way keroog, nga tudd leen ñoom njëkk avant. Man geste boobu nga def rek, man wax dëgg Yàlla def maa touché.
Waaw, xam nga Yàlla bu la booleeg nit, danga koy jàpp. Dama ni Yàlla daf ma booleeg waa Sénégal. Barki démb rek bi may def laylatul xadri, loolu la gars yi di waxtaane, naan daanaka ñun suñu biir jeunesse bi, ñun ñëpp dañuy daje kër Ndiogou Afia ci domaine yëpp nag, ci domaine yëpp, businessman yi, influenceurs yi, artistes yi, ñëpp dañuy daje autour de Ndiogou Afia. Léegi Nogay Kara moom da di sama rakk, da di sama rakk ba pare di sama xarit. Zal Mbaye aussi di sama rakk ba pare, bëggal ma boppam. Comprendre? Kon bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe, waa mais wax dëgg Yàlla dama leen di xalaat, di leen ñaanal Yàlla dimbali leen ba ñu dellusiwaat ci seeni kër. Nogay Kara nag moom da di sama féete, di sama xarit. Laylatul Xadri daaw fii la ñëw ànd koog man, bis yëpp nii lay def ànd koog man. Kon rafet na bu nekkee ci ay xat-xat ñëpp daje, ma xool chaise bi mu toogoon daaw. Waaye dañuy njëkk sant Yàlla, ndax segam ren daf ko fekk ci prison. Yàlla su ko neexoon ren Nogay mu fekk ko ci biir bàmmeel, te kenn du ci mën dara. Te boobu defe naa moo doon gën a metti, am déet?
Ah, loolu mooy dëgg.
Voilà, kon dañuy sant Yàlla, waaye nag ñu ngi ñaan mu dellu si waat ci ay mbokkam ak ci waa këram yeeg yooyu. Di ñaanal nag képp ku ne ci kaso yi, ku caabi féete ginnaaw, Yàlla nga dellu sa kër waay, Yàlla nga dellu sa kër.
Amin, amin.
Di wax tamit sama mbokku gars yi nga xam ne ñooy nekk ci internet beeg yooyu, daanaka léegi ñuy gën di bàyyante xel rek ngir gàllankoor yu mel nii bañ a am daal.
Waaw, mooy dëgg, mooy dëgg.
Waaw.
Dañuy gis ne lu ci bari, Ndiogou Afia, yow exemple nga ci jeunesse. Mooy yow sa kàddu boo waxee nit ñi ñu bari dañ lay déglu, parce que da ngay joxe même ci say way, da ngay joxe conseil. Tey boo amoon yenn conseil yoo xam ne da nga koy jox ay jeunes, c'est-à-dire fan ngay tàmbalee ak lan ngay wax yenn jeunes yi?
Waaw, bon, bi ñuy fi ñuy njëkk a tàmbalee mooy fi ñu tolloon di waxtaan, muy affaire réseaux sociaux. Ndax ñi nga xam ne dañuy jéem a cadré waat gars yi, ñëw jàpp Nogay Kara, jàpp kee, jàpp kee. Man ci li ma gëm mooy defuñ ko pour toroxal nit. C'est tout juste rek pour calmer waat affaire bi, parce que tamit ñun jeunesse bi sëgëm dañoo xaw a nekk ci réseaux sociaux. Ñu gën a bàyyi xel yu bari, maanaam saaga nit, yàq nit, wax ci nit lu dul noonu, rabaisser nit, tontonte, xam nga, parce que tamit internet du deñ. Parce que tey yow Mohamed, tey man mun naa juum wax la dara. Après ma woo la ne la baal ma, nga ne ma baal naa la. Mais du deñ ci internet bi, ëllëg sa doom wala say sët mun nañ ko gis. Non, waaye kii de da ngay waar. Xam nga li may expliquer?
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Aussi mooy ñun jeunesse bi, li ñuy waxante rek mooy amul secret, nañu gëm liggéey, nañu gëm liggéey, foofu waajur, am yar, am teggin. Su fekkee da ngay liggéey, mën nga génn ci lu bari. Soo fonkee waajur, Yàlla da lay gën defaral sutura. Mais soo amee yar ak teggin, non, affaire bi day baax, parce que yar ak teggin moo lay may ba doo wax loo warut a wax, doo def loo warut a def, doo kii. Yar ak teggin.
Voilà.
Ndiogou Afia, damay teg benn way boo xam ne nii. Xaaral, peut-être yow def naa.
Ku bëgg am am da ngay doylu.
Te nangoo liggéey.
Ku bëgg a dund dund bu feex
dangay bàyyi ñaan.
Ndiogou, xanaa damay bàyyi nga àggale ko rek.
Ku bëgg am am da ngay doylu tey nangoo liggéey. Ku bëgg a dund dund gu féex da ngay bàyyi iñaan. Ku bëgg Yàlla di la suturaal, baal yàq der. Ku bëgg Yàlla teg la ca kaw, da ngay bàyyi jëw. Noflaay nag moom amu fi. Baax sonnu bon sonnu, baax sonnu bon sonnu, baaxal muy sa njariñ. Ma ne ku bëgg am am da ngay doylu tey nangoo liggéey. Ku bëgg a dund dund gu féex da ngay bàyyi iñaan. Ku bëgg Yàlla di la suturaal, bàyyi yàq der. Ku bëgg Yàlla teg la ca kaw, da ngay bàyyi jëw. Noflaay nag moom amu fi. Baax sonnu bon sonnu, baax sonnu bon sonnu, baaxal muy sa njariñ. Xamal
Ku bëgg Yàlla di la suturaal, Ku bëgg Yàlla teg la ca kaw,
yàq der. dangay bàyyi jëw.
Noflaay nag moom amu fi.
Baax sonnu bon sonnu, baaxal muy sa njariñ.
baax sonnu bon sonnu, Xamal ni dee du jaas, Xam ne Yàlla mi ngi lay gis,
moo tax nga war a tiit. moo tax nga war a rus.
Sàmmal kóllëre,
mandarga yi ku dëggu la.
Bu la àdduna bi jay
ba nga foog ne yaa gën ñëpp yow.
Bul yàq deru nit,
te bul yàqal nit.
Cheikh Abdul Karim bëggul Dëggi dëggi am am mooy doylu.
kuy yàq deru nit. Doy lool li nga am.
Sant Yàlla mi la may.
Xam ne am na koo ëppale.
Àdduna bi nag jëf jël la.
Jógal ca jël jëf jël la.
Foo dégg mbaax soof sa jëf.
Jëf rek a war.
Li la war kenn du la ko defal.
Moo tax nga war a jëf.
Sa wërsëg kenn mënu koo jël.
Moo tax nga war a dal.
Afia, yow hors pair nga ci ñenn ñiy way. Yow hors pair nga yow, c'est-à-dire da ngay jële, wallahi alazim, da ngay jël conseil, da ngay jël, c'est-à-dire li ngay wax day tegu façon tegu boo xam ne nii muy mag muy gone képp mën na koo déglu. Macha Allah.
Bu doon lu neex la ñuy wax, maanaam mi ngi cuq daal.
Waxuma la cuq rek, passé na cuq kay. Waaw, mais nag way bi wax dëgg Yàlla et yomb naa dégg, parce que yomb naa dégg, parce que lettres yi mooy wax bi nga wax, ñëpp mën nañoo comprendre lan la. Mais boo ko bëggee, c'est-à-dire boo ko bëggoon a faram-fàccee, lan ngay wax?
Waaw, bon, du yomb nag parce que man sañuma param fàccee sama way. Xam nga lu tax?
Ah.
Comme li ma gis kii commentaire léegi ne lépp a ngi ci.
Ah, jeex na de.
Léegi boo nee ku bëgg
boo ko féetalee fenn rek.
Ku bëgg a am am da ngay doylu te nangu liggéey.
Wax nga lépp.
Exemple. Léegi man su ma ko fiyee, su ma ko expliqué, maanaam maam ci sama dimension rek laay wax. Mais yow Mohamed, mën na am nga am ci beneen tolluwaay.
Wax nga dëgg.
Am na koo xam ne am ci beneen tolluwaay.
Moo tax doo ko faram fàccee.
Léegi yow da ngay wayal rek.
Mu jeex tàkk.
Tënk nit ñi ci sa dégg-dégg rek yow.
Ah.
Parce que boo xoolee, ñu ne ku bëgg a dund dund gu féex, da ngay bàyyi iñaan. Comprendre nga? Bon, léegi dund gu féex mooy lan? Iñaan mooy lan? Kon léegi bëreet nit ki day gis ne iñaan mooy Mohamed mi nga xam ne daf ma contre, alors que iñaan mën na dox sax ci yow, sa digganteeg sa bopp, sa digganteeg sa njaboot, sa digganteeg sa avenir, sa digganteeg say doom. Maanaam ngay jëf-jëf yoo xam ne wóor na ne yow yéene nga leen affaire bi dem ci kanam. Parce que bu fekkee ne nanguwoo dem de l'avant, nanguwoo préparer seen avenir, nanguwoo lu bari, day mel ni sax da nga leen iñaane ñoom. Comprendre nga?
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Beneen bi mooy ñu bëgg Mohamed, bëgg mu am fu mu dem, bu fekkee ne nanguwul dem foofu, day mel dafa iñaane ñooñu seen mbégte bi ñu bëgg Mohamed àgg foofu.
Am day nekk way yoo xam ne day
Kenn du ko faram fàcce.
Day naqaree faram fàcce.
Faram fàcce.
Ñu ne ku bëgg dund gu féex da ngay bàyyi, ku bëgg Yàlla di la suturaal bàyyi yàq der. Ñu ne par exemple yàq der, xam nga yàq der boo nee tak dañ naan waaye Mohamed mi nga xam ne day toog fee di ma jay, di ma astafurlah, di ma di yàq, di wax si man négatif. Wala wës bi toog fee di wax ci man lu négatif, wala Bu Kunta wala Duudu wala Abu bi koy def fële. Xam nga loolu tamit yàq der lañ koy jàppee. Mais man am na taxawaay bu may am, mun naa yàq deru sama xeet.
Ah, loolu dëgg la.
Mun naa yàq sama der man, yàq sama deru doom, yàq sama, maanaam way la boo xam ne dafa naqaree, waaw.
Pour man wax nga, c'est-à-dire way bi wax nga ci lépp. Donc yaakaar naa ne day jafe faram-fàcce ndax wax nga ko léegi nii. Ndax kenn ku nekk am nga foo ko féetalee sa bopp, fan nga ko féetalee sa bopp.
Waaw, fu ñu ko déggee.
Takku jóg dem ba Sikori siyaara Mam Cerno.
Bàyyi la nga àggale ko.
Balaa ñuy dem ci biir.
Waaw.
Ci way biñ nekkoon.
Waaw.
Am na ci moo boo xam ne tamit ci fin bi la. Ma bëgg ñëpp bàyyi ko xel.
Ok.
Mooy sa wërsëg kenn mënu koo jël. Ci tànk yaa ngi demee philosophie boobu, mun nga calme quoi. Mun
nga xam ne sa wërsëg kenn mënu koo jël.
Kenn mënu ko jël, moo tax affaire bi boobu ba tey projet la benn boo xam ne dafa nekk ci beneen tournure boo xam ne 2 ans ngi nii ma nekk ci, muy bind ko livre. Bind ko ndax man li ma waxoon ci commencement bi laay maintenir ba tey. Ñëwuma pour xew, dama fi bëgg a nekk. Nekk mooy fii ba 200 ans, même bu ma deewee tamit, même bu ma deewee bàyyi fi leen, bàyyi fi leen.
Bàyyi fi leen.
Moo tax léegi nag ñu ngi ciy waxtaan ak ay borom xam-xam booba tey, ñu ciy nekk di ko teg, di ko teg, di ko teg, di ko teg. Mais daal way la boo xam ne daal bu marquant la, bu rëy tamit ci sama carrière. Voilà, ma ciy sant sëñ Abdou Karim Fallilou mi nga xam ne moom laa ci way. Mais daal moo boobu ci fin bi neex na ma, mooy sa wërsëg kenn mënu koo jël.
Ah.
Sa wërsëg kenn mënu
C'est-à-dire nit bu demee ba xam ne ni wërsëgam daal et kenn mënu koo jël. Lu bari su koy def dana xam ne ni boppam la koy defal, te dana xam ci lu muy dugg, te dana tey. Mais doo dem di def lenn loo xam ne nii ëllëg da lay indil jafe-jafe, c'est vrai.
Way.
Ñi dem ban waaw, ñi dem ci way bi.
Siyaara Mam Cerno.
Borom daaru maam Thierno, maam daaru, borom daaru di wax dëgg Yàlla moom.
Même bi am na ay parole. Même bi boo ko arrière tuuti.
Waaw.
Boo ko arrière tuuti, am na ay parole tamit foofu.
Ay dagg-dagg laa ci def, moo tax ay dagg-dagg yu bari mooy ci TikTok bi rek la dagg-dagg la, xam naa du dem ci commencement bi.
Voilà, bii maa ngi ciy wax nooy borom daaru, maa ngi ciy wax naan bul xeeb lu baax lu mu ndaw ndaw loo ci mën defal, ndax jëf ju baax lu mu ndaw ndaw Yàlla fay la ko. Maanaam nga ne bul xeeb, par exemple nga ne tey de rus naa may sama yaay 100. Bul xool 100 bi, lu mu ndaw ndaw Yàlla fay la ko. Man de kii otoom daa paan, xaaral ma wàcc jàppale ko mu buux, lu mu ndaw ndaw Yàlla fay la ko. Comprendre nga? Ak bul xeeb lu ndaw daal, ay kii soxlawu ko. Ma ne ci bul xeeb lu ñaaw lu mu ndaw ndaw loo ci mën dawal, ndax jëf ju ñaaw lu mu ndaw ndaw mën na waral mbugal. Maanaam tey Mohamed, yow ngay live, moo ñëw rek bindal la waaye jàllal fële. Mën na oyof ci man daal. Mën na oyof, mais après mun naa dem di am ay gàllankoor yoo xam ne affaire bu ndaw boobu la woon. Sama xel du ci dem. Moo tax ma ne bul xeeb lu ñaaw lu mu ndaw ndaw loo ci mën dawal. Ma wax tamit ne ubbil sa xol bi def ci mbaax, mbaax a noppale, ndax boo soxoree da ngay sonn.
Waaw, loolu moom baaxul moom.
Da ngay sonn. Ma ne Yàllaa ngi lay suturaal, suturaal la nit ñi, Te xalaat li nga mës a def te bëggoo kenn xam ko. Comprendre? Loolu tolluwaay la. Maanaam tey su ma la waree waxal dara, sama xel dem ci sam bopp, ma ne ah Yàlla de, jour sàngam bu defuloon sutura kon tey duma fi jar dara. Ma ne kon na nga maanu, nit day maanu, del xalaat li nga mës a def te bëggoo kenn xam ko. Beneen bi ñu ne ndaw moom xale, ñu ne yar ak teggin mooy gàllaajam. Xale boo gis mu dese yar, mu xam kook mu ñàkk ko xam, amul gàllaaj.
Waatal wax bi.
Ma ne ndaw yar ak teggin mooy gàllaajam. Ma ne xale boo gis mu dese am yar, amul gàllaaj.
Laay dégg naa dëgg.
Te du mës a doon capitaine. Seetlul sax ba ci ñi nga xam ne ñooy wax nit ñi lu bon ci mbedd, di ko wax nit ñi ci kër yi, di ko wax nit ñi ci téléphone yi, ci YouTube, ci live yi. Seetlul, kenn du ci capitaine.
Dégg naa dëgg.
Kenn du ci capitaine. Waaw, duñ doon ay capitaine parce que.
Borom yaay sunu mbégte,
Borom daaru sunu mbégte,
borom daaru sunu mbégte,
borom daaru sunu mbégte,
saaji saaji,
borom daaru sawaaji, borom daaru noore,
tey noore, ma borom yaay sunu mbégte, borom daaru sunu mbégte,
borom daaru sunu mbégte, borom daaru sunu mbégte, borom daaru, borom daaru, toujours borom daaru, borom daaru.
Maam Cerno roy waay nga,
Borom daaru way way nga,
tey noore,
borom daaru noore,
ma borom yaay sunu mbégte, borom daaru sunu mbégte, borom yaay sunu mbégte,
borom daaru sunu mbégte, borom daaru sunu mbégte, borom daaru sunu mbégte.
Takku jóg dem ba Sikori.
Ak sa
Afia Afia, yow loo woyul rek, loo woyul baaxul.
Waaw, léegi foofu ma daaneel ci son bi.
Waaw.
Ma ci léegi nag ma tëjee ko ne doomi nag ci waajur la ñuy rawante. Ku fowee say waajur dajeeg lorange.
Wallaay.
Waajur aussi ku koy fooyee rek doo dem de l'avant.
Wallaay.
Kuy fooyee say waajur da ngay dajeeg lu la jaaxal. Waaw, kon mu nekk mboom it borom daaru son bu bari ay affaire quoi.
Waaw, lii moom macha Allah, wax dëgg Yàlla, ñun moom dañuy wax dëgg Yàlla, dañuy bëggee di déglu say wax, surtout say parole, parce que parole yi jàngat la. Heure boo waxee rek, c'est-à-dire yow di nga woy, da ngaa wax léegi nii woyoo pour muy neex, da ngaa woy pour bàyyi fi pour ëllëg. Te wax jooju képp ku koy wax, c'est-à-dire day xalaat ne ay parole am moo tax muy wax dama fi bàyyi, ndax parole yi ngay wax jàngat la ci kenn ku nekk ci ñun.
Waaw.
Sëñ Fallu, Sëñ Fallu, Sëñ Fallu, Sëñ Fallu, Sëñ Fallu, Sëñ Fallu,
Galam bi sooda ñoo ngi lay siyaare.
Fallu awa buso jaxarew ba ba mi ñal mare makunte.
Bàyyi ma bàyyi la nga wax ko yow dong fi mu toll nii, ñun sa baat bi la, sa baat bi lañ bëgg nga dégg.
Sëñ Fallu, Sëñ Fallu, Sëñ Fallu, Sëñ Fallu.
Xaar leen, xaar leen, dañ koy woo téléphone de.
Sëñ Fallu awa buso jaxarew ba camiñal mare makunte galam bi soodaan ngi lay siyaare. Sëñ Fallu, Sëñ Fallu, Sëñ Fallu, Sëñ Fallu, Sëñ Fallu, Sëñ Fallu, Sëñ Fallu galam bi soodaan ngi lay siyaare. Sëñ Fallu awa buso jaxarew ba camiñal mare makunte. A kokoy Sëñ Fallu sa turandoo Cheikh Mouhamadou
Waaw, moom kontaan nañ ci bu baax a baax.
Sëñ Fallu awa buso jaxarew ba camiñal mare makunte. Kuy bëgg Fallu jógal taxaw wax ca kaw, maa bëgg Fallu,
Galam bi sooda ñoo ngi lay siyaare.
Maa bëgg Fallu, bëgg Fallu ba bëggaale sax ku bëgg Fallu.
Galam bi sooda ñoo ngi lay siyaare.
Bëgg Fallu nga neen la, bëgg Fallu leneen la.
Galam bi sooda ñoo ngi lay siyaare.
Bëgg Fallu assurance la, bëgg Fallu gàllaaj la.
Galam bi sooda ñoo ngi lay siyaare.
Bëgg Fallu bul jaaxle.
Serigne Fallou moom wax dëgg Yàlla moom ñëpp ko bëgg, surtout nag sama yaayu doom moom wax dëgg Yàlla moom Serigne Fallou rek moom moo tax chaque jour foo ko fekk rek mi ngi ko def statut am moom wax dëgg Yàlla moom Serigne Fallou rek, Serigne Fallou rek.
Maa koy ziar.
Waaw, Serigne Fallou rek wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Waaw, Sëñ Fallu amul morom.
Bëgg Fallu.
Ah.
Gars yi neen doy luñ ci way bi de, bàyyi ma teg ko rek.
Sëñ Fallou.
Ay doon ñi coow coow ay sore. Bëgg Fallu jant ngay doon, ñi coow coow ngay sore.
Ma lan la ma recommence quoi. Ok.
Daan Fallu yaa nga daan um ngalam bi soo daan ñoo ngi lay siyaare. Sëñ Fallu
Bëgg Fallou rek.
Sëñ Fallu yaa di samsu soo
Bëgg Fallou, bëgg Fallou.
Bëgg Fàllu, bëgg Fàllu, bind leen bëgg Fàllu kon.
Ñu bind bëgg Fallou. Waaw,
Bëgg Fàllu rek.
daan um ngalam bi soo daan ñoo ngi lay siyaare.
waaw, bëgg Fallou.
Sëñ Fallu, Sëñ Fallu,
Bëgg Fallou,
Sëñ Fallu way ku Yàlla baaxal.
bëgg Fallou.
Bëgg Fàllu, merci beaucoup.
Émission
Ndéem sa xolu ki ñaanul mbaa nga doon kuréere.
bëgg Fallou.
Bayu Sëriñ Moodu Buso Jeng.
Merci beaucoup, merci sama gars yi, soxna May, merci.
Sëñ Fallu, Fallu ay gadaa neex, leer na gaay ndax neex, Fallu rekk leen neex, way wi am na séeréer. Ay Sëriñ Abo Fallilu, Sëriñ Abo yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Fallu moo defal murit yi jàmm jeeg yu neex yee, loola waral murit yi mel ni ñuy xawaare. Mami Sëriñ Galas Saaliw, Sëñ Saaliw Bay Fall Fallilu. Sëñ Fallu, Fallu lay doxantoo, Fallu lay woyantoo, Fallu lay xalantoo, ku ma xeex ma lay ree. Bayu Sëriñ Abdul Fatah ak Sëriñ Xaban Fallilu.
Merci beaucoup.
Afe lay doxantoo, afe lay woyantoo, afiya
Jinax, merci beaucoup.
ku ma xeex ma lay ree.
Bëgg Fallou waay. Mohamed daa bëgg Fallou.
Sëñ Afe Mbàkke Fallu sab sëriñ sab wasila sab yaakaar tey ëllëg.
Kontaan naa ci yéen sama gars yi, commentaire yi kontaan naa ci yéen ñëpp.
Mbàkke yaa ñu koy jël foo ñu gis la ni.
Buñ paree nag dañ def ay Wave, kenn ku nekk dañ la defal Wave yu ci bari tey su ma paree, suñ paree ak Ndiogu Afia dinaa yéegal nag, mais foog ngeen tare alxuraan de, ku tarewul alxuraan du ma la jox dara.
Laay walaay.
Moo neex, sopp Fallu moo neex, gëm Sëñ Fallu moo neex, sa lépp day valeur.
Jinax, merci beaucoup.
Bayu soxna Mam Marème Fallilu, bayu Mam Faati Fallilu. Sëñ Fallu bëgg Fallu moo neex, leer na gaay ndax neex, kuy bëgg Fallu wanewul, Fallu jar na feete. Bayu Sëriñ Abibu Badibu Rafaaxi Cheikh Abdourahman Fallu. Ma jaxle Fallu lay woo, ma soxla Fallu lay woo, te nag saa yu ma woowe Sëñ Fallu am ci ndam bu leere. Bayu Sëriñ Cheikh Ummi Fallilu, bayu Sëriñ Abibu Fallilu. Ma jaxle Fallu lay woo, ma soxla Fallu lay woo, te nag saa yu ma woowe Sëñ Fallu am ci ndam bu leere. Bayu Sëriñ Ateex Fallilu, Sëñ Ateex yàgg fi te wér. Upp ngalam soodaan ñu ngi lay siyaare. Upp ngalam soodaan ñu ngi lay siyaare. Zalika fallullaahi yu'ti man yashaa'u.
Mohamed, nit ñi dañu bëgg sëñ Fallou.
Dëgg la.
Looloo tax ñu bëgg Ndiogou Afia. Mais du sama njàmbaar, du sama mën, du sama mbaax, du sama garaaw, déedéet, dañu bëgg sëñ Fallou. Sama rakk Ousseynou daf may faral di wax naa ma Ndiogou, ñun ñu bëgg sëñ Fallou, yow yaay suñu ambassadeur. Waaw, kon dañu bëgg sëñ Fallou. Te sëñ Fallou, Mohamed, dafa nekk ku jar a xam, dafa nekk ku jar a gëstu, dafa nekk ku jar a bëgg. Waaw, may profité di nuyu sama rakk bu Kunta Afia, bëgg Fallou bi moom Dudu Afia. Mais sëñ Fallou ñëpp ko bëgg.
Laay
Waaw, sëñ Fallou. Kon maa ngi nuyu bëgg Fallou yëpp, bëgg naa sax ñu bindaatal ma ay bëgg Fallou, ay bëgg Fallou, ay bëgg Fallou.
bëgg Fàllu, bind leen sama gars yi, kon nañ bind bëgg Fàllu bi.
Ci biir bëgg Fallu.
Soodaan Fallu
Assane.